Non, loolu du ma animé. Maanaam baatu lijjanti bi, bu ko jàppee ne am na ñoo xam dañuy lijjanti poste, parce que fële balaa nga xam ne lijjanti nekku fa, ñu jox la sa poste, tegal la ci ne soo juumee rek yaa ngi kaso. Kon yaakaar naa ne ku repp moom di nga xam ndax da nga war a lijjanti te ki ngay dajal moom kuy lijjanti la bañ a dajal. Kon loolu xëy na baat bi ma jëfandikoo moo am déggin, waaye jàpp ma ne am na ñuy dem di lijjanti pour ñu jox leen poste ba ñu jox leen ko te mérité wuñu ko. Léegoo tamit ci li ñu jàngal, nit am na droit laaj poste, te man diine moo may animé. Youssouf bi ñu géntee Égypte wax ko bu gént buur bi muy question économique, bu xaaba yi mënuñu firi gént gi, ñuy wax ay affaire nag, juróom-ñaari nag ak, parce que Coran moo ñëw, ci Coran la ñuy tibbee. Ah, bi yëf yi bi buur bi ñëwee ne Youssouf loo gis, mu ne ko question bi du question juróom-ñaari nag yu yooy ak ay juróom-ñaari mboolu dugub yu verte, question crise économique buy ñëw la. Juróom-ñaari nag yi 7 ans yu am famine la, yeneen juróom-ñaari dugub yi, juróom-ñaari nag yi day am benn atum naataange, mooy juróom-ñaari dugub yi ak yu lakk yi. Moom rek a mënoon mu ne buur bi jox ma, nommé ma, ma yor ministre de l'économie wala ma yor mbéy mi. Dafa imposé wu. Kon da ngay toll fenn boo laaju sax da ngay am bàkkaar. Kooku moom da nga am droit nga, parce que bu nekkee ne fu dul yow du baax, boo ko laaju ba mu yàqu yow la. Mais àgguñu foofu. Moo tax ma dalal sa xel ne du ma lijjanti poste te mësu man dañ maa yare. Ngeen baal ma parce que bëgguma woon wane sama bopp. Sama nijaay bi ma présenté sànq, boo ko naan moom ministre yi mu xam kenn xamu ñaata la, boo reppee ba ne ko tonton lijjantil ma ci ministre sàngam, doo ko ñaareel. Daf la naan la bëgguma demande trop. Loolu la ñu yare. Da ngay jéem ba bëgg a dee, mais bëggul nga topp xam nga ministre diw rek lijjantil mi daf ñu ko mas a tere. Moom moo wax ne boo génn, bu ma génnee kaso, bul nekk demandeur. Kon wax ji tontoo naa ko. Sama nijaay bul nekk demandeur mooy du ma mas a dem di lijjanti. Comme sénégalais miin lijjanti la ñu wax, baat bi la rek, mais du question tappale du. Su ko defee ñu gërëm la ci question bi. Ah, jërëjëf. Yàlla nag bu kenn lijjanti poste ba toog ca te mérito ko, di nga ko réccu. ASID TV am na question bu may jox kii après mu tontu ci, ma soufflé tuuti, n'est-ce pas? Mooy question journaliste bi wax ne am na ñu ne projet amul, mais foofu laa lay lancer, ma bàyyi la. Ak est-ce que dañuy dem sur place gis ne adopté wul ak situation bi? Kii dina ko leer, mais li ma ci mën a wax, ñi naan amul, kon lan lañ doon xeexe Sonko? Ko yor dara nga topp ko rek di ko tëj di ko rey, loo ragal? Am na lu mu téye woon de. Loolu la ñu xamoon ne doo fi agsi. Projet boobu la ñu xamoon. Dafuñu, ngeen baal ma ci terme bi. Projet bi ak moo existé. Projet bu rey ay nit, ñan ñoo leen rey? Sonko moo leen rey. Nga rey ay nit te loo xam ne existé wul, yow la ñu war a woo. Ñu ne amul, laaj leen lu tax ngeen rey xale yi. Kon da ngeen war a toog ne non, waa ji amul dara, bàyyi leen ko. Mais bàyyiwuñu ko parce que am na lu mu yor, moom la ñu ragal mu àgg palais, mooy projet bi. Aka moo existé ci këyit sax, yemul ci wax. Bu leen jaawale nag projet, ku ne xam nga ko, lu ma gàtt gàtt xam-xam, soo ko bindee am na triangle yooyu jàngee sa projet: noo koy réaliser, yan acteur ñoo koy porter, ci ban moment nga koy réaliser. Triangle boobu xanaa xam ngeen ko. Tâche yi noo koy séddalee, ñan nga koy dénk ak ñaata temps nga war a am. Triangle boobu ku xam projet di nga ko jàng. Da nga yor sa projet mu yaatu, nga ne fii ak 5 ans lan lay def, jotewul ak projet bi dara, nan lay defee lii. Sonko foofu la nekkoon, nekkul ci bind projet. Xoolal sax moom misaal la, da ngay dem marché ndugg, day am tâche, day laaj pomme de terre, laaj mag, comment dire, carotte, laaj jën. Yaa ngi dégg? Nga xam ne lii laa mën a def pour togg ceeb bu weex. Te moo naa mënoon nga togg ceeb bu weex avant ngay nduggi sa bopp. Togg ceeb bu weex nga fi, mais pour nga réaliser ko da ngay jëli ay yu ñu tuddee tâche, jëli lii, jëli lii, jëli lii, jëli lii pour mën a réaliser loolu. Jamono ji nga koy nduggee nag, est-ce que nit dina la fekk marché ndey faatu mu ne yow xamoo dara ci togg, da nga doon wax rek? Ku la fekk ngay ndugg di dajale ñaata laay génne fii pour def lii, ñaata laay génne, dina la wax ne mënoo togg. Déedéet, foofu la ñu tolloo gars yi, ñoom ñoo amul projet. Kon ñu bàyyi beneen question bi muy est-ce que ñëw ñu terrain bi fekk dëppoowul ak réalité yi? Aca bismillah.
Jërëjëf Mohamed ci question bi. Foofu li ma ci dolli ci li oustaz wax rek mooy li tax existence projet bi poser problème ba ñu toll ci fii. Boo xoolee, da nga koy dellu tuuti ci ginnaaw bi les pays africains di jël l'indépendance, dañoo jox benn indépendance boo xam ni en réalité du indépendance, mais beneen forme de colonisation. Léegi dès lors ñu jox ñu forme de colonisation boobu, ñi ci yeewu woon jamono yooyu après les indépendances mooy ñoom Thomas Sankara, mooy première génération nga xam ne ñoom sa ñëw nañ rendre compte ne en réalité joxuñu indépendance, mais dañoo gën a coloniser, mais de façon beaucoup plus subtile. Léegi ñoom ñu jóg def jël nguur gi ngir soppi projet, soppi, dindi colonisation bi, indi suñ souveraineté. Mais période boobu seen doole bariwul woon par rapport ci nit ñi yëg ko ci àdduna bi. Ñu fexe ba faagagal leen, mooy dañoo boole ko ay frère am, ñu éliminer ko. Léegi bi ñu jógee foofu, ñu ñëw beneen génération ñëwaat, mooy génération ñoom Cheikh Anta Diop. Bi mu demee France, ñëw indi dindi complexe bi nga xam ni dafa nekkoon ci nit ku ñuul te tubaab bi civilisation, c'était que mu weddi loonu suñ bopp, gëm loonu suñ bopp, nañu yéen mënoo leen a xalaatal seen bopp, mënoo leen demal seen bopp. Cheikh Anta Diop ne leen, ñëw ne leen à formation égale, la vérité triomphe. Mu démontré ko sur le plan scientifique. Ñu dem colloque Caire, mu am lu bari lu mu soppi ci àdduna bi, ci gis-gin ci nit ku ñuul ak nit ku weex, ci li ñu gëm. Ñuy dem, génération boobu jàll, ñu dem ci génération Mamadou Dia, ñu fexe tamit ba éliminer ko. Léegi bi ñu demee ba ci génération le président Ousmane Sonko, mu jóg projet bi il y a de cela 10 ans, mu am beaucoup d'Africains tamit ci sous-région bi ñuy aspirer la même chose, xam ne ñun on n'a pas d'indépendance, on est toujours des colonies, mais sur une nouvelle forme moderne de colonisation. Mu indi projet boo xam ni pour xam na ni impérativement pour que pays Sénégal développé, Afrique bi développé, il faut ñu dagg cordon boobu noonu, ñu mën a moomal suñu bopp, demal suñu bopp. Léegi bi moo tax nga gis persécution, maanaam Sénégal, Macky Sall moo nekkoon ki gënoon tuuti ki doon xeex projet bi, parce que question de souveraineté la, maanaam li nga xam ne mooy dundal tey jii l'Occident, maanaam Afrique la nekk, ñoom amuñu ko. Donc pourquoi ñoom Afrique ñoom amuñu ko, Afrique am ko? Mais tey jii ñoom ils vivent, nga jàpp ne Eldorado, Afrique moom dañuy am problème lumière, am problème alimentation, am problème eau potable. Donc il faut nga dagg cordon ombilical boobu pour mën a aboutir loo ci objectif yooyu noonu. Moo tax projet bi poser problème, mais ñi ko xeex conscience. Boo xoolee mooy nga gis sous région bi fi ñu toll ni ci géopolitique bi, Mali, Niger, Mali jël boppam dàkk leen, Niger la même chose, Burkina Faso la même chose, Sénégal de façon pacifique mu jël ko. Donc dafa ku ne projet amul, maanaam da nga bëgg a wax ni toute cette sous-région n'ont pas de cerveau, ne peuvent pas comprendre ñoom lan moo leen arrangé ak lan moo leen arrangé wu. Donc kii wax loolu moom moo war a njëkk a posé wu, def benn posé wu question, moom nan lay xalaatee bu fekkee toute cette sous-région, maanaam des millions d'Africains, ñoom xamuñu lan moo gën ci ñoom. Donc li ñuy def yëpp dañ koy def nii, ça veut dire xamuñu fi ñu jëm. Ça veut dire moom mi wax projet amul, moom moo xamul lan mooy projet bi, wala moom moo nekk un nihiliste. Mais à vrai dire, projet bi quelque il faut souveraineté la d'abord, ñu moom suñ bopp, récupérer li nga xam ne sénégalais ñun ñoo ko moom, Afrique moo ko moom, ñu transformer ko fii suñ biir dëkk, créer de l'emploi, ñu xool fan lañ bëgg a yóbbu Sénégal, fan lañ bëgg a dem. Projet boobu nag arrangé wul ñëpp, ndax dafa am ñoo xam ne ñu ngi dund ci projet bi, di dund ci suufu projet bi, ñoo xam ni en réalité dañuy ñëw am na ci ay gains. Ñii c'est des sociétés, ñii c'est des multinationales, ñoom ñoo dundee projet bi, mais peuple moom di souffrir.